Keroog gaañalange sa baay ma.
Waay nari nari waajange Fa Samba mooy sa yaay waajange.
Ana nu bejeeno Njan Joob nee na yow, bu ko waxee nee na yow.
Waaw waaw.
Bu ko waxul nee na yow, àndoo ma jigéen soo ji mi ci Maam Jara sooy ale jeen ale ko tundo isali woy sa baay aji fa sa bay sa yaay am nga ñaanuk yaay di toppe doomi garmi yaa ngi ci yow muñ lu metti lool yaa gore ba nu wet la e waay lebu baange keroog gaa ñalange jeen sa baay ma.
Ay mam Mbéjéem nu mbéjéem.
Waaw waaw.
Sali woy sa baayo Fa Samba mooy sa yaay li ñuy toppe doomi garmi yaa ngi ci yow.
Waaw waaw.
Ngi ànd noom du koy jaaxal yax bu mag ci pecc mu mag lay bàyyi ko jom daraja baay ala xamul doom ju baax ba fekk doom ju baax xam boppam nari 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 waajaage.
Waaw waaw.
Tey bisu jigéen ñi la. Donc lépp loo xam ni war nañ ko defal jigéen, daf ñu ko war a jaral ñun góor ñi, ndax jigéen mooy lépp. Jigéen mooy yaay, jigéen mooy soxna, jigéen mooy mag, jigéen mooy conseil. Am na ñu ko jëkk a wax léegi, journée bii muy 8 mars, am na ñoo xam ni yaakaar nañ ni puukare kese la, waaye journée xalaat la pour lan mooy jëmale jigéen ñi kanam, lan mooy seen problème, nan lañ ci war a xalaatee pour gën ko oyofal, ñu gën a dem. Tax jigéen bu dul jigéen rek kenn du dem, kenn du avancé. Moo tax ñun IMCEC li ñu gëm mooy boo bëggee jàppale réew da ngay jàppale jigéen. Boo jàppalewul jigéen, kan ngay jàppale? Ndax lu jigéen am ci kër gi la jëm. Doom ju xiif, doom ju jaaxle, doom ju feebar, ci yaayam la jëm. Moo tax jigéen yéen a ko yore. Ñun IMCEC, ñun jigéen lañu gëm ak ndaw. Moo tax lépp loo xam ne ay financement la, ci jigéen la jëm ak ci ndaw, ndax positionnement boobu lañ def te dañ ko gëm. Loolu mooy tax ñuy avancer. Loolu mooy tax fépp ci Sénégal foo dem fekk ko IMCEC muy liggéey pour di financer jigéen ñi ak ndaw ñi. Madame le maire, fii ñu ñëw nag, balaa ñoo xuus di dem, dañuy sant bu baax, di gërëm, di féliciter le député maire, monsieur Ngagne Diop. Nekku fi waaye mi ngi fi. Nekku fi physiquement waaye mi ngi ci biir tente bi. Am na ñu ko fi nekkal te lépp lu fi xew amul lu ko ump. Ndax li am solo mooy fii ci Bambilor, wax nañ ko sànq, duñ ne guleet la fi IMCEC di ñëw di fi def ay financement. Ànd nañoo le député maire jokkoon fi joxe 75 millions pour jigéen ñi. Jamono jooju metti woon na, kenn yaakaarul woon ni mën na nekk. Ñun ñu jël ne ñun wóolu nañu waa Bambilor, danañ leen jox te luñ leen jox danañ ko xeeb. Bu ñu liggéeyee ñu dolli, bu ñu liggéeyee ñu dolli. Loolu nag, compagnonnage boobu moo jur lii ñuy dajale tey ji nii. Mooy ma ànd ak équipe bii nga xam ñoo nekk sama wet, ñu war fi joxe chèque 100 millions pour les femmes de Bambilor. Ñiñ koy jox dañ ko jara jox, ndax ay jigéen ñuy liggéey lañu. 5 heures du matin la ñu jóge seen kër, bu ñu ñëwee guddi la. Liggéey ñàkk tedd, ku nekk ci yoon moo jara jàppale. Jigéenu Bambilor, yeneen ci yoon wi. Ñun dañuy def lu dul jàppale leen pour ngeen gën a dem, ngeen gën a bar, pour njariñu famille bi, njariñu xale yi. Madame le maire, ñu ngi lay sant bu baax. Liggéey bi ñu ci def am na solo trop. Meng wax na ma ko, Jogomaay wax nañ ma ko, ñoom ñëpp fàttewuñ dara. Même Diouf tamit wax na ma ko. Def ngeen liggéey bu am solo boo xam ni yéen ak suñu jigéen ji madame Diop. Ñu ngi sant bu baax, di leen wax ni tey ji nii lii ñuy def fii commencé nañ ko démb, dinañ ko def tey.
Bu ngeen noppee fay ko comme ni ngeen ko daan def, ñu yokk 200 millions lañ jëm. Te boobu nag dañuy bëgg nag le député maire fekke ko. Incha Allah bu ñuy dajal déwén le 8 mars, bu ngeen ci d'accord rek war nañu dem ba 200 millions. Jar ngeen ko, attan ngeen ko, ñun jaral ngeen ñu ko. Amuñu problème pour génne ko jox leen ko, te wóolu nañ leen. Loolu lañ fi nekkee, loolu tax ñu samp banque bi IMCEC. Xale yaa ngi nii nag, liggéey rek yéen leen fi tey. Ñu ngi seen disposition 24 heures sur 24. Moo tax ñu ne madame le maire, yow ak membre conseil municipal bi, IMCEC tendre na leen la main pour liggéey ak yéen. Ñun danañ joxe financement te taux d'intérêt yi ñuy jàmbat fii, ku ñam bosu IMCEC doo jàmbat, doo xool beneen. Ndax financement dafa war a oyof, dafa war a gaaw, nga jox ko nit ki heure bi mu ko soxlaa. Joxe financement yomb na, mais na oyof te gaaw, jigéen ñi mën a liggéey fay nuñ ko bëggee. Loolu nag mooy sunu credo, incha Allah loolu lañ fas yéene ànd ak yéen, liggéey koog yéen. Commencé nañ ko démb, tey ñu ngi cee commencé, dañu continuer de dem. Di sant bu baax le député maire monsieur Ngagne Diop. Ñun nag li ñuy terminer mooy dañuy woo la madame le maire, le premier adjoint, mu ñëw fii au nom des femmes, mu ñëw au nom des femmes ak délégation ak képp koo xam ni jigéen ñi ñoo tax ngay sonn. IMCEC yëkkati chèque bu 100 millions boo xam ni war na leen ko jox, sargal leen.
Voilà, c'est la remise du chèque bi nga xam ni c'est somme bu 100 millions la IMCEC di jox jigéen ñi waa Bambilor. Waaye tàccu leen seen bopp waaye. Voilà, mu ngi noonu, madame le maire Ndoumbé Diène, monsieur le maire Assane Bey, monsieur le maire Ndongo Sarr, ñoom ñëpp recevoir nañ li nga xam ne moom mooy chèque bi. Donc officiellement, le financement de 100 millions pour les femmes de la commune de Bambilor. Ngeen tàccuwaat loolu bu baax a baax a baax a baax.
Mondial de la femme muy journée boo xam ne journée de fête la, mais journée de revendication, journée boo xam ne tamit victoire la si li ñu jot a am, parce que combat la, am na droit yu ñu am, am na yu ñu amagul.
Financement bi nag nañ nekk?
Financement bi dañ ne mënuñu wax jigéen ñi moom seen bopp si wàllu politique te moomuñu seen bopp si wàllu koom-koom, parce que bala nga daan am ne fa, bala ngaa jug kàddu taxaw, il faut nga moom sa bopp économiquement. Moo tax financement bi maire def ko en partenariat avec IMCEC. Waaw, loolu mën naa nekk parce que tey am nañ benn avancée bu sori, parce que tey Sénégal dañu am ay croyances culturelles, mais croyance culturelle yooyu li ko mën a dindi mooy tey ñu gën a waxtaan ak nit ñi, gën leen a yee, gën a xam tamit éducation de base bi nan lay dem, ni ñuy yare góor ñi ñu koy xaw a yare jigéen ñi, parce que tey bu ñuy yar góor dañ naa bu jàngee ba ñëw na dem loisir, jigéen nag bu jàngee ba pare mu ngi sa wàññi. Il faut jigéen ñi am métier yi góor yi am pour le développement du Sénégal.
Merci, bonne fête.
Merci.